Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek section de recherche daal lu tax rek mu daal di auditionné rek yaayu Marième Faye Sall, ginnaaw mi nga xamante ne rek ki fi nekkoon nag ex première dame bu Sénégal, yaayam nag daal dinañu koy auditionné ni ki démb ci talaata ji. Ñi ko doon auditionné nag nekkul ñenn ñu dul section de recherche bu gendarmerie Colobane. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien mi joxe boobulee xibaar nag, daal dinay annoncé boobulee audition ni ki démb, waaye nag wanewul rek yan raison la joxe convocation kii di Oumou Diallo. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gendarmerie ak titre groupe Avenir Communication nag, ñoom seen jëmmi bopp rek daal dinañuy fësal que ne daal yëf yi coowal suuf la. Bu ñu sukkandikoo rek ci L'Observateur mi nga xamante ne rek leeralul lépp, waaye groupe Futurs Médias ñu jëppee ko nag GFM daal dinay indi rek ci édition tey jii ci àllarba ji que ne ki nga xamante ne rek moom moo nekk goro ci ancien président ba woon di Macky Sall nag daal dinay am ak jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme yi. Li ko waral moo di ab signature boo xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek dafa daal di jàll ci ab procès verbal ñeel nag jaayum terrain bi nga xamante ne rek def nañ ko ci VDN ci ginnaaw station Elton bi nga xamante ne rek ne nañ Compagnie des infrastructures africaines ñoom ñoo ko daal di moom. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci boobu lépp source, ma ngay daal di préciser nag ne Compagnie des infrastructures africaines moom ci jëmmi boppam rek ne nañ daal kenn ci frère ancienne première dame di Adama Faye nag moom moo daal di joxe nag wàllam ñeel capitalu société boobu nga xamante ne rek ne nañ kii di yaayam ak soxnaam si nag dañ cee daal di laale. Waaye nag problème bi fan la moo di ne nag jëndu ak jaayum yaari terrain yi nga xamante ne rek ci turu Seydou Sow jot na versé lu toll ci 418 millions de francs CFA jox ko kii di Adama Faye niki 2 février 2023. Moom nag yaakaaroon ne rek ci pouvoir bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am nag ak pouvoir yi nga xamante ne rek daal dina koy am ci ay biens yoo xamante ne rek ginnaaw bu ñu xaajee boobule terrain global, bu ñuy sukkandikoo ci Observateur ba tey. Waaye nag yëf yi daal mujjeewul woon rek antu comme na mu ko bëggee woon. Ba tey na nag journal bi ma ngay daal di xam ne rek que ne nag dañ doon sàkku ab demande ngir dugal nag ci service domaine urbanisme ak cadastre ngir xool nag yëf yi ba xam rek dina favorable. Waaye moom ci jëmmi boppam rek dafa yàkkamti woon nag, moo waral kii di M Sow daal di porté woon plainte nag ca boobule dossier ginnaaw ab copie procès verbal boo xamante ne rek moom moo tukkee woon ci ab réunion conseil administratif bi nga xamante ne rek CIA acté woon na ko ci bu ñëwalee session, ginnaaw bu ñu gisee ne rek kër googu nag ñaari kër rek lañ ko defoon. Waaye Le Quotidien ak GFM lañ daal di xamle mooy problème bi ñoo di ne enquêteurs yi ci seen jëmmi bopp rek wax nañ ne boobule réunion ñu ko doon amal nag ci conseil administration bi nga xamante ne rek dafa ñeel autorisation jënd ak jaay bi nga xamante ne amoon na niki 2 février 2023, ne nañ boobulee acte nag bi wane boobulee kër que ne dañ koo daal di xaaj ñaari xaaj, dafa am ñaari signature yoo xamante ne rek ay actionnaire, benn bu ci nekk nag bii le 17 octobre 2022 la daté woon. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci L'Observateur, journal bi ma ngay daal di signaler que ne ca wet ga rek compagnie CIA boobu noonu nag dañoo daal di gis ne rek ginnaaw bu mu jaayee loo yooyu, kii di Seydou Sow jot na encaissé nag ci comptam toll ci 418 millions de francs CFA yoo xamante ne rek dañoo soupçonné nag ay falsification document yi nga xamante ne rek daal dinay am écart ci date bi nga xamante ne rek enquêteurs yi daal dinañ koy gis ngir indi ci ay leeral ci mbir mi nag. Waral kii di yaayu Marième Faye Sall nag mi nga xamante ne rek ne nañ actionnaire la woon ca boobule compagnie, daal dinañu koy déglu nag ak benn témoin. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci L'Observateur, ne kii di Oumou Diallo mi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam rek doon na am jafe-jafe nag ngir jugee ko nag ci këram dem wuy ji gendarme yi, daal dinañ koy auditionné nag ci këram, waaye daal dinay indi nag ay leeral ci kanamu enquêteurs yi. Ba tax na nag ab signal ginnaaw rek enquête bi nga xamante ne def nañ ko yaayi Marième Faye Sall, frère am bi nag di Adama Faye moom ci jëmmi boppam dinañu ko auditionné niki altine foofa ca section de recherche bu Colobane, ndax moom ci jëmmi boppam rek war na yóbbu lépp luy document luy wane ne nag demande autorisation morcellement bi nga xamante ne rek déposé woon nañ ko ngir mu am ab forme bu ñu jot a bloqué foofa ci administration bi, comme nu ñu ko L'Observateur waxee. Waaye nag dinañu mettre en disposition rek bu ko defee naka la ñuy def rek ba jot yooyu les titres, bu fekkee ne nag ab réclamation dina ca am ñeel client yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon sàkku. Waaye nag bu nekkee réclamation bi nag jàll na, moom ci jëmi boppam rek na leen delloo nag lii di ab xaalisam. Journal bi di GFM ma ngay dal di xam ne kii di Oumou Diallo nag ci kanamu enquêteurs yi auditionné woon nañ ko ba noppi rek.
Ni ki lundi bee ñu génn, kii di soxna su Adama Faye di Tata Aïssatou Babou nag, moom tamit nag daal di nañ koy auditionné. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Grand Magal de Touba nag. Gouvernement bi jot na enveloppe bu jot jox na enveloppe 800 millions hôpitaux yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lam ci na moom mooy waajal Grand Magal de Touba bi nga xamante ne rek ni ki àjjuma la, 23 ci weeru août ci atum 2024. Gouvernement bi daal dinay joxe enveloppe bu 800 millions de francs CFA nag, jagleel ko hôpitaux ya nekk ca dëkk bu sell ba. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax nag ci trafic cocaïne. Chambre d'accusation daal dinay confirmer rek liberté provisoire bu Abdoulaye Seck, moom mi nga xamante ne rek doomu Idrissa Seck la mi fi nekkoon premier ministre bu Sénégal, ginnaaw bu ñu ko arrêté nag ci trafic de drogue. Ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi rek, kii di Pape Abdoulaye Seck bénéficié woon na ab liberté provisoire boo xamante ne rek ci mois juillet bee ñu génn la, waaye procureur bi ci jëmmi boppam rek dafa lànkoon ba tëdd ci suuf nag ci boobulee libération nga xamante ne rek defoon nañ ko ci ab appel ci mbir mu nu mel nag. Ñoom avocat doomu patron bu réew mi nag dañoo daal di sàkk woon rek ci chambre d'accusation bi ak haute juridiction bi nag ngir mu confirmer rek ordonnance bi nga xamante ne rek juge d'instruction troisième cabinet daal di woon na koy sàkk. Bu ñu sukkandikoo rek ci Seneweb, kii di monsieur Alioune Badara Fall moom moo ko daal di xamle. Au final, kii di Pape Abdoulaye Seck nag daal dinay am ab liberté provisoire boo xamante ne rek sous contrôle judiciaire la, waaye moom ci jëmmi boppam rek ba nëga ni ma nga ca prison ba, ndax administration pénitentiaire bi moom ci jëmmi boppam rek jotagul notification boo xamante ne rek day wane nag boobulee dogal nag chambre d'accusation bi daal dina koy dëggal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.